عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne noo ngi ci weeru tedd, weeru màgg, waaye génn nañ itam ci weeru màgg itam, muy weeru Shaabaan, muy weer woo xam ne kum doon ci nun xam na ne dund na ko ba mu jeex dal di dem. Kon kum doon ci nun war naa laaj boppam, Shaabaan mee nga xam ne wéy na, lan la ko jox ci ab yóbbal ci ak topp Yàlla? Ginnaaw ba mu demee itam, weer wii di weeru koor dal dinay dikk ba tey. Ku ne ci nun war naa laaj boppam ndax génnee na ci ab xolam ak mooy Yàlla. Weer wii weer la woo xam ne Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala daf ciy setale nit ñi ci ay bàkkaar. Weer la woo xam ne ci la wàccee Alquraan, waaye nag weer wu jëf la, weer la woo xam ne des ci rawante ci ay jëf, muy jëf yu baax. Kon maa ngi yéem texek wala nga ñaayal ki nga xam ne dafa jëf lu baax lu baree bari, waaye ki nga xam ne dafa jël ak kooram, jël ay taxawaayam, muy taxaw yi muy taxaw guddi gi, dal di koy def te Yàlla rekk tax. Ki nga xam ne dafa jël jëfam dal di koy dénk Yàlla. Weer wi weeru jëf la. Kon ku jëf lu baax, yu baax yi ku leen jëf, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala dal di koy gërëm, defal ko aljanna muy këram gu mujj. Ñëw na ci xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci lenn ci ay xutbaam, ci mu ne woon képp koo xam ne dafa dogal ku woor, ku woor ba ngoon nga jox ko mu dog, donte ne ab tàndarma la sax, dogal googi nga ko dogal da nga ci am njëggal ci sa ay bakkaar, waaye da nga ci gore ci sawara itam. Mu daal di wax itam ku màndal koo xam ne dafa woor, nit ki woor ba ngoon nga jox ko mu naan, mu naan ba màndi, nee na sunu Borom moom, sunu Borom nee na dana la màndal ca mbalkaam moomee wala déegam boobee nga xam ne mooy Kawsara, déeg ba nga xam ne ku ci naan genn naan dootul mar ba faw. Kon noo ngi ci weeru jëf, te Alquran dafa wax ne: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. Aw yiw moom ku ko jëf fekk muy koo xam ne gëm na Yàlla, fekk moo xam ne gëm na Yàlla, moo xam góor la wala jigéen la, sunu Borom nee na faw danañ ko dundal dund gu teey, dund gu sell danañ ko ko dundal. Nee na itam lañ nekkoon di ko jëf fii la cay seenub yool dana leen ko fay ca nam gën a rafete. Kon bokk yi, képp koo xam ne mi ngi sonal bakkanam ci topp Yàlla, kooku mooy ki nga xam ne moo noppal bakkanam. Képp koo xam ne daa jël bakkanam tënk ko ci ndigali Yàlla yi ak bàyyi tere yi, kooku mooy ki nga xam ne moo booyal bakkanam, moo bàyyi bakkanam ca la ko neex, moo ko libéré. Kon képp koo xam ne bëgg naa dugg aljanna, nay tuub, ndax weer wi weer tuub la. Dañuy wax ne caabil tuub mi ngi ci weer wii, caabil tuub ci weer wi la ne. Kon nanuy bari lu nuy delluwaat ci Borom bi subhaanahu wa taala di ko tuubal, ndax rëcc rëcc yi takk ko yombut. Man ngaa def lool doo ko yëg, man ngaa def lool yëg nga ko, amaana sax li nga dul yëg mooy ëpp. Kon nanuy tuub di delluwaat di tuubal Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye bokk yi, nanu maase delluwaat ragal Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, ndax ragal ko rek mooy li nuy dimbali. Di ko tuubal te xam ne li nu nekk lépp xam na ko, te na mu doone la ko xame, amu ci lenn loo xam ne noo ngi ci yëngu muy guddi mbaa bëccëg te xamu ko moom. Weer wii nag dafay weer woo xam ne woor moo ko tax a jug, waaye taxaw guddi yi di julli daf koo tax a jug. Kon weeru koor la ak weeru taxaw di julli, waaye weeru saxoo jàng Alquran la, weer woo xam ne Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala Nit ñi seen mboolem ay bàkkaar taq yim leen di taq, weer wii dafay weer woo xam ne daf ciy setale bàkkaar yooyu. Yàlla na nu Yàlla setal ci mboolem ay bàkkaar, Yàlla na nu Yàlla jéggal te jéggal leen, defal nu tawfiq te defal leen ko. Alhamdulillahi alladi jacala shahra ramadana li saa'iri shuhuri sayyida wa kammala fihi alfaxra xaytu jacalahu lilbarakaati walxayri mawrida wa anzala fihi alqur'ana mawcidatan wa shifaan lima fi suduri wa huda. Ahmaduhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyun jaa'ana bilbayinaati walhuda, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daa'imayni mutalazimayni sarmadan abada. Amma ba'd, fa ya ibadallah, man at'aba nafsahu fi taa'ati llahi faqad araaxaha, wa man qayyadaha bi fi'li al-awaamiri wa tarki an-nawaahi faqad atlaqa saraaxaha, wa man araada an yadxula aljannata falyatub, fattawbatu fi hada ash-shahri miftaahuha. Fattaqu llaha ibadallah wa tuubu ilayhi, fa inna Allaha ya'lamu ma antum alayhi. Fa hada shahru alsiyaami walqiyaam wa shahru tilaawati alqur'aani ala addawaam, wa hada shahrun tahhara Allahu fihi alabdaan wa yajzi fihi bil ihsaan. Yaghfiru Allahu li wa lakum wa li jamii'i almuslimina, amiin.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.